Moom mooy li gën a fës ci yéenekaay ñu ndoorteele ko li nga xam ne moom moo di Yor Yor. Maam Khalifa, Yor Yor fan la ñëw ak ñun tey?
Mami, comme ni ñu koy waxee rek, Yor Yor en tout cas tey ni mu xëyee bokk na ci wala ni mu ko commencé muy passation de service bi nga xam ni voilà SAPCO daal dina koy amal. Mu mel ni directeur borom nee na ginnaawam bandang ndax ma ngay lim réalisation yi nga xam ni moom la fa daal di def, waaye campagne agricole bi nga xam ni moom mooy 2024 2025 bi nga xam ni voilà jàppees nañ ni jamono ji moom moo gën bi nga xam ni moom moo fi daal di jóge. Li ci kanam nag raw di bët, nañuy xaar rek, nañu yónni yàgg comme ni ñu koy waxee. Waaye procès bi nga xam moom moo dox ci XBET ak TGI Dakar tey ci alti wala tey ci mercredi yi, mu mel ni Abdoulaye Loum ak Mohamed Dieng confrontation, loolu la ñu daal di xam ne mu mel ni ñoom ñaar daañu daje comme ni ñu koy waxee rek. Ki nga xam ne moom mooy Moussa Diaw, moom enseignant chercheur la, la mu xamle ci Ousmane Sonko bokk na ci, nee na Ousmane Sonko daal dinay leeral bu baax a baax li nga xam ni moom mooy nu ñuy protéger li nga xam ni mooy suñu ay valeur. Moom nag kon wuute na ak gis-gis sénégalais yu bari, ñoom la ñuy jàpp. Moom li mu jàpp mooy Ousmane Sonko waxam yi muy wax leer na nañ ci képp ki nga xam ni bëgg nga koo dégg. Baye Moussa, en tout cas Yor Yor tey fii la daal di xëyee.
Xëy na passation de service boobu sax dina yomb tax te démb ci suñu wet fii, Xalifa, passation de service am na fi te ñun mosuñu xam ni ndekete kudd am na benn ay barab yu jege fii. Waaw, ba démb ci passation de service lañ ko doon. Loolu nag dina yóbbu ci ñu wax, Xalifa, yenn locaux yi nga xam ne état da koo loué, ñu xool ñi moom immeuble yi ak nu ñuy mën a def ba wàññi li nga xam ne mooy location yooyu, ñu delluwaat ci yenn yi nga xam ni moomeelu nguur gi la. Su ko defee train de vie de l'état bi ak la mu doon coûter, nga xam ne tey marché yooyu nan la ñuy fexee ba di ko joxante ci seen biir, yooyu yëpp dañoo soxla gars yi def ci ak taxaw seetlu boo xam ni le PM demoon ca building administratif di saytu liggéey bi ak xoolaat ko, contrôlé waat ko, ñu gaawal ko, Xalifa. Loolu it da ci am solo pour wàññi yenn dépenses yi nga xam ni xëy na fi mu daan jaar kenn du xam. Beneen bi ci desit mooy campagne agricole 2024 2025. Xëy na junj nañ ci sànq broche ci Hadj Mansour développé ci. Professeur Moussa sama tooma daanaka dafa doon chercheur boo xam ni, Xalifa, intellectuel bu honnête te doonul intellectuel bu malhonnête.
Yéeme na.
Voilà.
Moo tax mën a décortiquer message bi.
Waaw. Hadj Mansour, kon Yor Yor gis nañu li mu xëy en tout cas ci ay aw xëtam bari na ay aspects yoo xamante ni.